Ay fan yu néew dox sunu diggante ak màggalu Tuuba, mouvement Madakaw mooy mouvement ànd jàppale askan wi. Waxtu wu nu dëkkulee 18 ci weeru safar, nuy jàppale banque de sang bu hôpital Matlaboul Fawzayni ci ay bëccëgu maye deret. Jubluwaay gi nag mooy fexe ba taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw ci bisub màggal gi, bu nu amee ay gàllankoor ci yoon wi, moo xam ci l'accident yi ak lum ci mën di doon, bu nu yittewoo deret jooju mën koo fekk ba mu doy ci banque de sang bu hôpital Matlaboul Fawzayni. Fallou Galas Diop mooy seen coordonnateur.
Lii nag li taxoon ñu am initiative bi di ko def chaque année, def naa ren mooy cinquième édition bi, parce que 2017 lañ ko commencé def. Dañu demoon rencontrer banque de sang bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bi. Bi ñu demee, ñu laaj leen hôpital bi ban jafe-jafe la ñu am. Ñu xamal la ñu ne bu waxtu màggalu Tuubaa ñëwee, seen banque de sang bi dafay am problème mu deret, ba nañu dem ba Kër Mbay Fall Dakar di wër yeneen régions yi ngir renforcer seen banque de sang bi. Bi ñu ko waxee nag, ci la Madakaw concerté wu daan na dëkk bu toll ne Touba, deuxième ville du Sénégal ci économique, ci population, defe naa ne jaaduwul suñu banque de sang bi di génn di dem di wuti ji deret fenn, parce que population bi mate na ko. Depuis 2017 ba léegi nag ci la Madakaw di def campagne de sensibilisation. Yàlla ñuy suturaal, at mu nekk danañ def ñaari yoon, ba am na ay association yoo xamante ne si ne ñu ngi roy ci jëf ji Madakaw di def, di ko jàppale banque de sang bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bu deret. Loolu moo ne woon initiative bi. Moo tax chaque année ñu nit bu ñu duggee ci wàllu safar gi, Madakaw woo ay naataangam, woo ay am di jàmmam, woo ay voleuram, woo membre Madakaw yi nam yëpp. Bu ko defee ñu dajee, ñu jàpp benn bis, ñu jàppale suñu banque de sang bi ngir renforcer leen seen banque de sang Matlaboul Fawzeyni. Li ñu defagun comme bilan bi ma laajee soxna si léegi, nee nañ am na 70, te it ñu ngi continuer dem. Te ku ne xam na ne Matlaboul Fawzeyni seen banque de sang bi réussite totale mooy 73 poches. Kon Yàlla mën nañoo suturaal ne depuis ñu di ko def ba léegi mosuñu am moins de 100 poches. Kon ren jii ñu ngi séntu ne nañ daan am, incha Allahu rabbi dinañ ko amaat, parce que nombre de donneurs yi mi ngi yokku. Te it am na ñoo xamante ne si ne jëli nañ leen, ñoo xam ne ay suñu soxna lañ, ñi nekkoon suñu yaay, dañu doon taal añ, mais pare nañ ba ñu ngi war a ñëw, ak yeneen association yoo xam ne tey dañu nekkoon doon def ay safar, ba yónnee nañ leen pour ñu war a dikk ngir ñu fexe ba naka la ñuy def ba nombre de donneurs bi ñu daan am, xam ne daan nañ am ci 100 poches, ren ñu amaat lu toll noonu. Ndax Madakaw ku ne xam na ne depuis ñu di ko def ba léegi nombre de donneurs bi day yokku, te loolu mooy mbirum sëriñ bi, ndax lépp lim laal rek mooy Sëriñ Touba, parce que dañu woote joxe deret, joxe sa àddee. Kon ñu ngi yaakaar ne incha Allahu rabbi bala ñoo àgg ci 2 heures, 3 heures, bu soobee Yàlla dinañ am 100 personnes yi nga xam ne moom lañ daan am.
Banque de sang bu hôpital Matlaboul Fawzayni, ñoom seeni objectif mooy association bu nekk ñu jëlee ci moom lu toll ci 73 poche. Mouvement Madakaw nag, diirub 5 at a ngi nii, at mu ne danañu jébbal banque de sang bi limub lu ëpp ci 100 poche.
Na nit ñi xam ne accident yi bari na, te it lu confirmer loolu rek, hôpital Matlaboul Fawzeyni depuis ñu ubbi ko ba léegi, ku ne xam na ne ëpp na 10 ans. Tey bu ñu demee bañ na hôpital bi ne war nañ fi def benn centre de dialyse, lan mooy dialyse? Mooy ñi nga xamante ne si ne dañu soxla deret. Tey ku ne gis na jigéen ñu wérut ñi, gis nañ accident yi ni mu baree, te defe naa ne nit bu manqué deret duñ ko sol lu deret doomu aadama. Loolu esprit boobu nag, bépp doomu aadama bu nekk war nga ko mën a am ba 3 mois yu ne. Waroo xaar sax ñuy organiser journée don de sang. La nga war a def mooy nga dem ci sa banque de sang bi la gën a jege, nga dem joxe fa sa deret te Yàlla tax, parce que defe naa ne nit mënta def ci kaw suuf lu gën a màgg ak jaamu Yàlla, jël sa deret ji joxe ko te Yàlla rek tax. Ñun nag depuis ñu gis loolu, xam ne suñu banque de sang bi, comme na leen ko Serigne Saliou waxee, parce que bi ñu koy doog ubbi, bi ñu demee wax ko Serigne Saliou, Serigne Saliou dana sàllaaw de incha Allahu rabbi bis dana mas a ñëw ñuy wut see fii deret di ko yóbbu ci yeneen régions yi, waaye dootu leen génn di ko wuti jee fenn. Te loolu mel na ne mi ngi am. Loola nag la Madakaw jël tànkam teg ko ca ngir association yi nga xamante ne si ne ñu ngi ci biir dëkk bi, ak groupement des femmes yi nga xamante ne si ne ñu ngi fi, ak yenn kuréel yi mag yi fi nekk di wootee ci loo xamante ne si ne day set setal dëkk bi ak ngir taxawu dëkk bi ci wàllu développement. Loolu ñooñu defe naa ne buñ dee repéré wu ci du xool ci lu mel ne lii Madakaw di def, dinañ ko mën a copier ba ñoom it ñuy organiser ay journée don de sang.
Mu nekkoon bëccëg bu am solo boo xam ne mouvement Madakaw ñi ngi ko tàmbali woon atum 2017 ba léegi. Boobaak léegi def na 5 at. At mu nekkoon su fekkee lenn ci taalibe yi ñi ngi amal seeni safar di defar ay berne ngir waajale ko bisub màggal gi, ñoom waa mouvement Madakaw nii la ñu bëgg a jàppee ci màggal gi, di amal ay bëccëgu may deret yoo xam ne danañu gàttandu taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy màggal si te amee ay gàllankoor ci yoon wi. Bu nu ko yittewoo nag, mën koo fekk ba mu doy ci banque de sang bu l'hôpital Matlaboul Fawzayni. Bëccëg la woon boo xam ne itam kilifa yi dëkk bi bàyyi woon nañu ko xel lool, ndax ñu ci bari teew nañu fa mbaa ñu yebal fa ay délégation. Waaye itam nag ñoo ngi ci lëkkaloo woon ak meerub dëkk bi di monsieur Abdou Lahad Ka.